Régie.
Non, Facebook amul droit d'auteur.
Waaw, xanaa aussi nag sañu ñoo topp ci droit d'auteur. Ñeme na ko nag usu.
Non, mais kan moo lay topp ci droit d'auteur même sur YouTube?
Ah, dafa wóor. Ah, RTS noonu la ñu ma fa def di. Mais nañ dugg ci page Oussou rek, teg ko fi en direct, ñu xool, seetaan, déglu, dégloo ndoo ko. Léegi ba moo tax fi ñu toll dañuy accélérer la cadence. Démb ñaara fi xew. Barki démb, incha Allah, nu ko jeudi, ñoom Olivier Sur ñoo ñëwoon. Macky Sall moo songe te nit ñi toog nañu presque 2 ans nekk ci kawam. Macky na pat rek, ñuy song Macky na pat pat, ñu yen ko lu ne 80 morts yi, Macky na pat, yaa falsifié chiffres yi, dette cachée, rebasing ak misreporting ak lu ne ñu inventé ko, mu ni pat rek. Waaye ba mu yeewoo, ba gaynde gi yeewoo, muus ya daw nan.
Yël bu rek la dem.
Dafa yëlbu te yeewoo dafa yëlbu nii rek, yëlbu fudd rek, gaa yi daw. Mu yebal na ndeysaan ku nekk ak sa tubaab, waaye dafa am tubaab bu baax ak bu bon. Bële lu ko waa France Juanito, lu ko waa France di toppee, nee nañ ko da ngaa violer secret wu dossier siif mën la tudd. Ñu daan ko ca 9 mois yoo xam ne nañ ko suspendre. 9 mois yoo xam ne nii dootul nekk avocat. Te xam nga nag France seen justice du comme suñu bii. Suspension yooyu ak yàq der la goo xamante ni nii daanaka sa carrière fa la mën fa lay doxee moom. Entaché wu ba faw, ndax France moom ku ñu mës a dugal ci justice yi ba daan la, condamné la, daanaka yow tu es presque radié du barreau.
C'est clair.
Ci xale.
Surtout que c'est 9 mois, c'est fini, yow tu n'auras plus peut-être de clients.
Non, c'est fini parce que ta réputation est foutue.
Ouais.
Ta carrière te loolu dafay topp sa dossier lay dugg. Kon mais sa nga fii Sénégal rek, Sénégal gu ndaw gii, yow gis nga avocat yi ñuy rajo yi ñu am ay jot kii problème yu kii leen ci. Donc Olivier Sur kon moo fa ñëw jeudi. Ñun ñuy xaar riposte ñoom Père Noël, groupe avocat wu, ndax avocat ak avocat wu ku nekk nawle daa fort. Nuy xaar Père Noël, avocat Oussouba nga xam ne bëgg de mooy Njaay Madiambal song na ko fi mu waaf. Nuy xaar nag.
Muy wax leneen.
Ndax temps yëpp moom moo def soppali ku nekk chroniqueur. Moom Père Noël ma ngay bind lu ne lay bind ci page am. Ñu doon xaar moom ak seen groupe avocat yi, ñeneen ña xaw ma seen tur yi, ñëw tontu seen nawle avocat. Ndax du Olivier Sur kese, ñoom Maître Aïssata Tall Sall, ñoom El Hadj Diouf, ñoom Maître El Hadj Diouf, ñëpp fa toog, groupe presque 10 avocats.
Wax ak ñoom.
Wax ak ñoom seen ay nawle, tontu leen, yàq leen melelaan. Ñu xëy suba, man dama defoon sa affaire prank la. Man bañ ma yónnee affiche u Baara Ndiaye luy liggéeyam garabu pëndëx te sax aayu fa fooru, ndax moo ne woon dafa yor ndombo anti prison te moo ñu ko dugg prison.
Xamul dara kay.
Waaw, Baara ñëpp xam nañ ne xamul dara. Tous Baara xamu ko. Léegi nu ni ñu ma gis affiche ba Baara Ndiaye garabu Gis kële taaxuraankat ba daam day taaxuraan.
Wallaay. Waaw, directeur.
Léegi daal di gis Reug Reug Bodian, nervi DG, moo yor sécurité Pastef, mu ne ko jàppee vigile. Ak kenn koo xam kenn xamu ko, kenn xamul fu mu jógee waa jooju.
Ku kenn xamul kii.
Ku kenn xamul ko waa jooju, kenn xamul lu mu doon, kenn xamul fu ñu ko foree. Xam nga dañ ko romb ci mbedd muy nelaw, ñu yenn ko yóbbu ko, ne ko toogal, da yóbbu ko ñu ñeenteel.
Maanaam dañ ko romb muy xaar liggéey.
Mu ne waaw, dañu du woon kee de, kee nekk foon, kii Touré nekk foon.
Ngañ.
Du bii de, keneen la.
Ngañ dem kay tey maandu na ci.
Waaw, moom ngañ dem nag dafa yàgg maandu.
Xam na boppam.
Moom ma gisoon ñu ajouté ko ci.
Waaw, après génn nañ ko ci. Demul de yow, ngañ moom temps dafa yaru moom. Léegi demul beneen waay boo xam ne xaw ma, xam naa gis naa ko sa costume.
Benn waay daal lañ
Xaw ma ko sax.
Booba Camara.
Benn waay daal lañ for ci mbedd bi.
Mooy ki doon wax Ne xaw ma ñaata milliards par jour.
Xamuñu ko sax.
Mooy booba.
Déedéet, kii moo ko wax, garabu moo ne 16 milliards par jour.
Kee ko njëkk a wax.
Ah, Kee ko njëkk a wax.
Kee ko njëkk a wax. Booba mooy.
Kee ko paas.
Booba mooy directeur kii 3FPT.
Waaw, kee ko paas garabu.
Ah bon?
Waaw, kooku mooy directeur 3FPT.
Waaye fi ñu foree waa ji.
Booba ko koy booba.
Moo ko paas garabu de. Xaw fuñ ko faree de, waaye moo ko paas garabu.
Kooku daal ma ni la kon kii na léegi ñoom ñett ñooñu ma ne man waaw man dama
Boobo nga.
Kee 16 la wax garabu sax, moom 15 la wax.
15 kay ngeen a 15.
Kee dañu 16 garabu ne 15. Déggoo, dañoo waxtaanoon avant ñuy ñëw.
Non, man dama ja waxtaanunu léegi garabu am fit.
Ko koy boobo.
Xam nga garabu nag moom déjà ci naka la duggee Pastef ci layal usu fit moom fit Sénégal.
Fit rek, ci fit dong lay dox. Lu ñëpp tële mën na ko.
Daam tamit ku ne xam ne kenn bu doon concours fit moom fit ñëpp.
Daam mi ne woon dóor nañu otom ay bal muy dem muy doxi soxlaam, ay bali fetal muy doxi soxlaam, daam kay jël coupe bi.
Ay bal daam xam moo gën a ñeme yàlla ñëpp.
Man ñii de, waaye xale dem du jàmm.
Daa toog ak nervi DG nga xam ne ci mbedd bi la dee.
Ay ba jëlee.
Nervi DG nga xam ne moom DG mbedd la. Mu ñëw toog ak waajoo ñu faral ci mbedd ba mu ñëw ñoom ñuy toog ñu nee na ñooñu ñoom ñooy tontul Pastef, ñooy tontu ñoom Olivier Sur. Waaye nag man dama leen félicité ndax am nañu fit.
Waaw, am nañ courage.
Ñoom da ñëpp a waaf.
Ñoom ñu am courage ñëw.
Da seen parti fi ñu toll nii parti bi moo raw naaja France. Parti bi moom dafa mel ne pataas bu ñor xomb fii nii kenn ñemewul wax ndax ragal ñu féetalal fii wala féetalal fee, dañu fi wóorut.
Est-ce que moo tax borom bëgg a wax tey?
Mais loola tax ci lañ non borom la ñu mujjee. Léegi nag loola fa xew. Après dañ teg ba kii ak damay boole ñaar sujet ndaxte après dañ foog ñu ñëw ci déclaration bi. Léegi nuy wax loolu pareegunu ngoon si ñu siif Pape Malick, xëcc Pape Malick diri ko na kidnappé ko na ko cux yóbbu. Pape dem section de recherche. Ma gis seen juriste ya Pape Moussa Sow mu ñeme yàlla moom toog naan travaux forcés nee na Pape Malick waaye ñoo ñeme yàlla.
Comme ça wax na loolu.
Pape Malick loolu la wax kii benn coupure mi yónnee gisoon naa kenn mi xataraayu si man Pape Moussa Sow.
Comme ça moo bëri caaxaan.
Gis naa ko ci man mii xataraayu ne osé na xataraayu si man ndeysaan Pape Moussa Sow
Mu xadraa ci kan?
Waaye gëmu
nee na
Mais man lu tax duma ko gis?
ci làmmiñam rek la yem, gëmu ko de xatraay
waaw waaye man ngay waxal Pape Moussa gis naa mi xataraayu ci man. Léegi nee na moom toogee nee na kii Pape Malick travaux forcés ba naan nañu cité article xam cité na benn article Marakata nee na travaux forcés la jëm.
Pape Malick Ndour.
Kii soxor Pape Malick ñu ne travaux forcés ancien ministre man ku rey nit neen travaux forcés. Léegi ma gis beneen juriste à deux balles buy toog zéro limite nee na Pape Malick ko sama tane ok ndax nee na Pape Malick normalement bu dee droit rek la ñu wax nee na Pape Malick après garde à vue ba bu duggee prison nee ñoom la jóg dinañ génn ñëpp dinañ génn ba élection bañ xam ñun 2029 kam ne suñu président bu bees Pape Malick doo génn ñoom ñëpp ñu sabaru di kontaan. Greffier am na seen benn greffier xaw ma xaara benn
Waaye est-ce que du Pape Malick daa rey nit te ñun yëguñu ko?
Ah, man kay maa yéem.
greffier maître xaw ma naka jànne xaw ma jàmme xaw ma mooy ko bu bëggoon bës xam kenn xamu ko.
Jàmme.
Waaw,
Greffier stagiaire yooyu daal di dem fekk na moom tamit demoon na nee naa day bind plainte pour procureur waaw.
pour Pape Malick
Léegi moom tamit daal di génn kontaan di jubilé te pourtant démb wax naa wax yàgg naa ko wax fi waxat naa ko démb ci Sen TV na ñoom yàlla moo leen nattoo duñu jubilé 5 minutes.
Lu yàgg way
Fu nu kontaanee bala ñoo sëkkat naqar ñëw da tegu seen kaw te taxu ba tey ñu am ndax danoo soxor te yàlla du ànd ko soxor ak ku bon. Ñu toog xaaju guddi Pape Malick te dégg naa wenn këram dafa dem songu reer ci taxaw foog mbooloo mu bari.
jëm këram, fekk fa mbooloo mu bari mu koy xaar.
Dégg naa sax am na ku ma ne sax Pape Malick de monsieur la reere nii ñoom ñu xam ak ximi ma ne ah bon
Te ñoom leer ma ni cere ak meew lañu reere.
cere ak meew non cere kese ak ndox mbarakata.
Mbarakata.
Léegi ba li ma si neex man mooy
Ay kay
Ngoone Saliou niñ ko def dañ ko Pape Malick bu Pape Malick baa dàq. Ngoone Saliou dafa tooñ askan ñu porté ko mu génn yoon nañu fas li ñu kokkali yooyu fas buy doxantu muy doxantu moom ak fas ba ca plage xaw ma genre yooyu. Mais bu Pape Malick bee dal ndax Pape Malick xam lu mu dal dafa mel ne réew mi léegi dafa am kuy jàppaate.
am kuy bàyyi waate
Waaw léegi nag te kii bàyyiwaate xam lu mu def ak ay day bàyyi ba ko xaaral day kii jàppaate bu ne cirix ba yóbbu ba jox mët yi lekk.
te moo ëpp
Xam mët yi ñoom seen lekk mooy jàpp nañu tëj nañu kii dee na ba mët bi lekk ba suur ba diigal ba reesa ba tëdd kii bàyyiwaate
daw biiram,
daal di ko yónnee roof ko comprimé daw biir déclenché takkarnaase.
daw biir.
Xam nga loolee takkarnaase ñun jigéen ñi accouché xam nañu takkarnaase rek kii génne laate Dugal ko mais takkarnaase. Moo tax li tax live tey bi tamit loolu ci la bokk.
Biiram daw ci guddi gi.
Biiram def ci guddi gi.
Lam lekkoon lépp mu dew génne waat.
Xoolal ba pare Pape Malick ñu jékki-jékki ñu yuuxu. Pape Malick génn. Dafa am kuy jàppaate waaye ki aj aayut ki ajee aay.
Am koy bàyyiwaat.
Dégg naa ka woote ba dugal Pape Malick. Beneen coup de fil bu diis moo woote waat ne Pape Malick naay va.
Ahmed Aïdara nag sa càmmiñ la, kenn ëpp ko naqar.
Man li ma naay naay naay.
Kan?
Sa càmmiñ Ahmed Aïdara
Ay tamit ñu ñëpp déggoo la.
ci génn gi am na ci lu ko naqari
Ci bàyyi.
Dégg ma ñu ngi xaru.
lool.
Dinañ dee rek, dinañ dee rek.
Dégg ma ñu ngi dee. Xoolal mu am léegi nag dégg naa coup de fil bu fort moo dugal Pape. Mais coup de fil bu gën a forati moo ko ne naay
Naay.
Ay non, am na foo jëmee ci, am na foo jëmee ci xaara xaara
Pape naay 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 va va va. Xoolal mais Pape Malick nga dégg. Xam nga Pape Malick dégg.
Man naay naay bi mooy
Dégg naa Pape Malick xoolal ba nga ne naay naay naay. Xoolal Pape Malick dafa toog. Xam nga nag Pape Malick xale bandi la, dafa toog teg la tànkam am temps woo chauffeur am.
ak ay avocat.
Xoolal non dégg nga Pape Malick xoolal am nu mu def. Et puis Pape Malick c'est payé le luxe. Ba nga xool bu jógee te kat avocat bi dañoo demoon dañ ñaanoon ñu reporté ko ba lundi.
Ba lundi.
Ñu leen mukk jamais.
Du ci dal.
Boobu ordre yaa diis.
Pour
Na dugg rek Pape na dugg, Pape na tëdd ci kare ya.
ñun dugg la ñu sant.
Ni na dugg la ñu sant na dugg. Xoolal Pape dugg. Waaye waxoon naa leen ne am na ñoo xam ne boo leen dugg boo góorgóorlu ba ñu dugg yaay góorgóorlu ba ñu génnaat. Xoolal ba Pape ba xam lu ma ci neex. Dégg naa Pape ña ko dugaloon avec empressement ba ñëwee ne ko Pape génnal. Pape dafa leen ne ah bon? Non loolu c'est moi, j'appelle mon chauffeur. Dégg naa Pape dafa toog. Xoolal ñi ñee da te dégg naa keneen a génn. Wàccul téléphone naan est-ce que génn na? Xoolal. Dégg naa gars yi dañu ñëwaat ne ko Pape s'il vous plaît, Pape s'il vous plaît sortez.
Dimbali ñu génn.
Xoolal Pape dimbali ñu génn. Xoolal dégg naa Pape naan non non j'attends mon chauffeur. Ba pare xoolal Pape dégg naa il a pris le temps jël téléphone am. Allo chauffeur dégg naa mu fàttali allo Modou Fall foo toll?
Modou Fall foo toll?
Dégg naa man ma monsieur le ministre man maa ngi nelaw de maa ngi doon kii.
Ma ne parce que maa ngi doon waaj a tëdd.
Non Modou jël yeewul nga fomp oto bi nga ñëw jël si ma.
Nga ñëw jël si ma rapidement.
Ba pare na coupé daal woo madame. Allo madame Ndour ça va? Ñu ne non préparé ma la dugal ma benn gigot là dans le four là dégg nga ñee naan ko génnal.
Maa ngi ñëw. Daan ne aro daan ne aro métti yum.
Da allo maître Youm. Allo oui maître Youm. Oui donc ñenn ñi ma da nga maître Youm ne ko non ne bouge pas j'arrive. Xool dégg naa boobee ñi ña ko dugal ñu ngi naan Pape dama leen génn Pape génn.
Gaaw génn génn.
Xool dégg naa kenn xasaay si téléphone bi naan est-ce que génn na? Ñu naan nag da génn. Xool Pape bañ. Dégg naa Pape doon siisu naan du ma génn je ne sors pas. Yéen xoolal ñu saraxu Pape dégg ñee dañoo saraxu Pape. Pape génnal. Pape dégage. Pape ne non je ne dégage pas.
Du ma génnee noonu.
Du ma génnee noonu. Xoolal dégg naa il faut man ñu ma jël si ba ma xoolal ba pare xoolal ba pare Pape ne leen du ma génn te aw ma ndigalu Macky Sall.
Il faut ñu ma am ñu ma jël si. Parce que guddi na.
Ngeen ko xoolal ba ma dem ba Pape dégg naa dafa jël téléphone te xam nga fii Macky Sall kilifa day nelaw. Dégg naa Pape jël téléphone lépp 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 nag Pape ba ñu toog.
Maa ngi yow fa la ñu fekk.
Ñu ngi toog ñu ngi toog ñu sunu kanam lañ ko leen ah xool dégg naa Pape téye téléphone bi.
Nañuy wax nii fa la ñu fekk. Kanam la lépp amee.
Pape téye téléphone bi ne leen dama am kilifa.
Il faut ma ne ko maa ngi génn.
Il faut nga ne ko maa ngi génn.
Ndax bi may dugg nee naa ko maa ngi duggi.
Dégg naa ñee naan ko di ko saraxu Pape dimbali ñu Pape suñu poste ang nu Pape du ma génn ndax dama am kilifa ba may dugg nee naa ko dugg naa.
Bi may génn naa ko.
Tant que neew ma génn du ma génn. Pape dégg naa téye téléphone
Pape dégg naa waale Pape maa ngi yow bi ñuy wax ci ginnaaw est-ce que du sëriñ la doon waat sax après?
mais Pape osé na woo sëriñam.
Pape que ñëpp la woo.
Ñëpp la woo xool lépp.
Ak vocal bi mu vocal ci groupe APR bi. Pour xam ne ni mi ngi génn. Ay man
Dugg na ci groupe ba dugg na ci groupe CC cadre ya. Pape lépp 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 Pape bi toog.
mu ngoog vocal cey Pape.
Pape bi du génn. Pape daa jël téléphone dégg naa woo Macky Sall, Macky Sall dina nelaw.
Doole ju caaxaan.
Non.
Président.
Xool ba jógee xam nga ne kañ laa xam ne Pape réussir na. Mooy ba ma gisee turam laa bañ a wax fi ba xam ne maa ngi ci page am.
Bul wax turam de.
Xoolal mu naan chettt déedéet dafa xam lan la wax dafa ne dafa njëkk ne Macky Sall am na doole.
Pape génn.
Ba si yàgg daal toog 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 ba si yàgg dugalaat daay ne lépp fu bind seen bind yu kii yooyu. Te si daay ne dimbali leen ngeen wax ngeen Pape Malick na ma boole ak sëriñam. Toogaat ba xool fu mu xaroo nag toog ba daay ne maa ngi tëddi waa APR jaay ma kat te kooku bañ dugg ba Pape bañ convoqué Pape kooku doon jubé naan Pape Malick dafa réew naan boy bu réew sàcc la.
Da doon ciblé. Te Pape Malick Ndour xam nga li ci garaaw mooy deful dara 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 dara. Ah ba dañoo jàppoon ku deful dara.
Pape Malick Ndour, Pape Malick du dara.
Ku deful dara lañ koy jàpp.
Ba pare xoolal tey rek gis naa seen benn jigéen moom daan man xaaral bàyyi projet uti jëkkër.
Bàyyi projet uti jëkkër.
Nee na ba uti jëkkër projet. Waaw, nee na projet uti homme, uti mari.
Uti jëkkër.
Donc léegi régie, non, ñaari lañuy waxandoo. Régie, tegal ma baara garabu fu mu osé làkk tubaab avec Modou ci garabu njëkk mujjee ci Pape Malick.
Pape Malick Ndour.
Régie, teg leen gaaw. Non, lii dafa neex.
Mu des nag keneen ku nga xam ne